Ko doon laajte agsi na. Assane Ndiaye ànd ak waa Bawol Production dëgmal bés bu mag le 22 mai ci stade Iba Mar Diop. Assane dem jëli ji Mbaye Diouf, mbër kaamin bi, champion bi, ndaanaan bi, daal di koy boole doomi mbër mi Youssou Ndour bu Balla Gaye numéro 1. Ci bésu le 22 mai, Cheikh Super Jamono ci lay jàkkaarloo ak Boy Sey numéro 2. Carrière dina fa jàkkaarloo ak góor gi, waaye combat bi ñëpp di xaar diggante Toubacouta ak Malène Ñaani. Mbay Fëgala dina fa jàkkaarloo ak Bébé Saloum 3 ak yeneen juróomi combat ci bésu le 22 mai. Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, rendez-vous baa ngi noonu, Assane Ndiaye ak waa Bawol Production. Iba Mar Diop du leen yeb te du leen mës a yeb ba mukk. Li ko waral mooy heure bu ñu tëggee mu neex, am aada, am cosaan, waaye dañuy tëj buntu yi ràpp ndax fees.
Ay ca mi ngi noonu, gars yi, ñu waxtaane ko. Mbokki lamb, mbokki amateur yi, journalu sunu lamb, mercredi le 18 mai ci atum 2022, ñu xëy ñëw ak yéen ci journal bi, toj ko, faram-fàccee ko, leeral ko ba mu leer. Doomu dangu Tombor de Jordan, la mu xamle moom moo di prêt na pour un final digganteem ak ki nga xam ne nii moom moo di Sarko. Waaye face à Boy Jaxaaw le 29 mai ci atum 2022, digganteem ak ki nga xam ne nii moom moo di Ousmane Gandigal, la mu xamle moom moo di Ousmane Gandigal contre tout digganteem ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Thiès. Waaye reliquat ki nga xam ne nii moom moo di Baye Mandione dañu ko confisqué ak li nga xam ne nii moom moo di licence am par le CNG. Waaye ki nga xam ne nii moom moo di le manager de Baye Mandione, la mu xam le li moom moo di ña ngay créer au scandale. Waaye ba tey journalu sunu lambo xëy ñëw ci ay quatre adversaires yoo xam ne jàpp na ne war nañu mën a laale ak ki nga xam ne nii moom moo di Sarko. Moussa Ndoye ca la bokk, Guy gi ca la bokk, Diène Kaïré ca la bokk, Lagros ca la bokk. Waaye c'est quatre adversaires yoo xam ne nii war nañu mën a affronter ki nga xam ne nii moom moo di Sarko. Journalu sunu lamb moo xëy def ci jàngat boo am solo. Waaye diggante Sarko, Guy gi, Ama Baldé, ki nga xam ne nii moom moo di Tapha Tine, journalu sunu lamb bu xëy xamal ñu ne day Gaston Mbengue, je ne suis aucune sur aucun combat. Kon jàpp nañ ne doxul benn combat ci yooyu le combat. Waaye ki nga xam ne nii moom moo di doomu dango, journalu sunu lamb xëy na fesal ko ci xëtam mu yaato yaatu. Ba tax journalu sunu lamb xëy jàll ci beneen journée, Modou Lo ak ki nga xam ne nii moom moo di Papa Sow ña ngay présenté wu pour waajal li nga xam ne nii moom mooy dimanche le 22 mai ci atum 2022 ak journée Bawol Production, drapeau Sa Touba. Waaye Bour Sine, la mu xamle moom moo di dominé na fi nga xam ne nii moom moo di Saalum Saalum foofee ca Réfane. Journalu sunu lamb ba xëy xamal ñu lu li mel. Eumeu Sène Senior wax na defeem digganteem ak Baye Mandione combat la, digganteem ak ki nga xam ne nii moom moo di Sarko combat la. Waaye ki nga xam ne nii moom moo di Jordan, ginnaaw ba mu defee retour boobee daf ko ñàkk moom Jordan. Waaye ki nga xam ne nii moom moo di Serigne Ndiaye 2, moom itam wax na defeem comme ni ko gars yi di waxee. La mu xamle moom moo di digganteem ak ki nga xam ne nii moom moo di doomu dangu, combat gënu koo neex. Serigne Ndiaye 2 moo xamle lu ni mel. Ki nga xam ne moom moo di Libidor bu Kayar également itam. Waaye ba tey ki nga xam ne nii moom moo di Obali, vainqueur à Sombel, journalu sunu lamb ba xëy xamal ñu lu ni mel. Bu ñu demee fi nga xam ne nii moom moo di ca jalgati lamb, kaa ñu fay fekk mooy ki nga xam ne nii moom moo di Sarko. La mu xamle moom moo di Baye Mandione ci 39 secondes la ko daan. Ki nga xam ne nii moom moo di Baye Mandione, Sarko nee na daf ko ëpp doole, daf koo man, gën ko nekk xale, ba pare itam gën ko bëgg li nga xam ne nii moom moo di lamb ji. Waaye ba tey ki nga xam ne nii moom moo di Pape Alioune Mbaye, nekk fi nga xam ne nii moom moo di ca Walfu TV, wax na ci combat ki nga xam ne nii moom moo di Mbaye Diouf ak ki nga xam ne nii moom moo di Youssou Ndour ba école de lutte Balla Gaye. Ku ci nekk ci ñoom ñaar man nga am li nga xam ne nii moom moo di sens bu rëy ci boobule combat. Mbokk yi, bu ko defee ñu dem ci li nga xam ne nii moom moo di biir.
Ah mbokk yi, yéen a ko doon laajte, agsi na. Assane Ndiaye ànd ak waa Bawol Production dëgmal bés bu mag le 22 mai ci stade Iba Mar Diop. Assane dem jëli ji Mbaye Diouf, mbër kaamin bi, champion bi, ndaanaan bi, daal di koy boole doomi mbër mi Youssou Ndour bu Balla Gaye numéro 1. Ci bésu le 22 mai, Cheikh Super Jamono ci lay jàkkaarloo ak Boy Sey numéro 2. Carrière dina fa jàkkaarloo ak góor gi, waaye combat bi ñëpp di xaar diggante Toubacouta ak Malène Ñaani. Mbay Fëgala dina fa jàkkaarloo ak Bébé Saloum 3 ak yeneen juróomi combat ci bésu le 22 mai. Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, rendez-vous baa ngi noonu, Assane Ndiaye ak waa Bawol Production. Iba Mar Diop du leen yeb te du leen mës a yeb ba mukk. Li ko waral mooy heure bu ñu tëggee mu neex, am aada, am cosaan, waaye dañuy tëj buntu yi ràpp ndax fees.